Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Ñu doon defar seen convoi bi, ñëw nañ bi yàgg.
Waaw, d'accord, waaw.
Ci jaajëfal nañ leen, yéen ñi ànd ak waa Thiénaba TV. Comme niñ leen ko doon waxee saa su nekk, ñu ngi dugg ci penc maam Ahmadou Ndak, penc mi nga xamee ni macha Allah moom la maam sampoon en 1882, ànd ak ñi nga xam ne moom mooy njabootu Baye Serigne Ousmane Seck, waaye ànd ak la délégation de Mbour ci njiital Serigne Mourtala Ousmane Seck, macha Allah, ak njaboot gi. Ànd na ak ay rakam, waaye ànd na ak ñi nga xamee ni ñoom la Baye Ousmane daan àndal. Ñu ñëw nag gàmmu si, mu nekk lu am solo, waaye dégg ngeen ko, ñu ngi yëkkati baat bu am solo muy baatu sikkar. Kon suñu caméraman day fixé directement ci oto bi rek, bu ko defee dinañ dund ak yéen li nga xam ne moom moo xew fii ci penc maam Ahmadou Ndak. Mu nekk une très grande organisation, mu nekk une très belle organisation. Islam amati na ndam. Baye Serigne Ousmane yëg na ko, Baye Serigne Ousmane yëg na li xew, Baye Serigne Ousmane yëg na li xew, ndax addunaam yëpp nii la ko dundee, nii la dundee ak bagam yi, nii la dundee ak orma, nii la dundee ak Thiénaba, waaye nii la dundee la Thiénaba. Foofu nga xam ne moom mooy département de Mbour, foofu nga xam ne macha Allah mooy gox bi, ci liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Astaghfirullah azim allazi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la maam xeexoon, jaay deretam ngir lépp rek taxaw, ngir diine taxaw ci biir Sénégal. 1882, wax nañ leen ko, ci la maam Ahmadou Ndak sanc dëkk bii, waaye nekk fii di dundal diine. Ginnaaw bi nga xamee ni wane nag njàmbaar te njukk gëm ñu njukke lépp, ñëw Dem xeex ngir diine taxaw, ànd ak maam Cheikh Amadou, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Serigne Moutala bu Mbour, Serigne Moutala Seck su Ousmane, moom moo ànd ak la délégation, ànd ak ña nga xam ni ñoom la Baye Serigne Ousmane daan àndal, waaye ànd ak ña nga xamee ni noonu lañ ko doon àndee, muy daayira yi, muy la jeunesse, muy njaboot gi, muy tund bi, muy département de Mbour, kenn desul. Noonu la ñu organisé woo. Waaye wax nañ ko ca annonce ba, waxoon ni ñu ngi jaajëfal ki nga xam ni moom mooy honorable député Omar Sy ci organisation bi, ci taxaw bu mu taxaw njabootu Baye Ousmane, waaye taxaw gu mu taxaw li nga xam ne macha Allah moom mooy diine islam. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, mu nekk lu am solo. Xam naa dañuy am benn reportage rek bu baax a baax. Sang bi, ñu ngi lay ziar, di la jaajëfal bu baax. Jóge ngeen Mbour avec une forte délégation. Yëg-yëg bi ak yoon yi noonu ko jàngatale.
Waaw, am ceeg mbégte ak kontaante bu baax a baax, macha Allah, di ànd ak sëñ Mourtada Seck rek ci ndigalu Baye Assane Seck, ñu ñëpp ànd si ñëw gàmm si comme ni mu ko diglee, di ci ànd mbégte ak kontaante, di wax jërëjëf Mamadou Ngone Ndak bu baax a baax a baax. Te daa mel ne Samba Sadio moo yëngatu, xol yëpp a sedd, xol yëpp a sedd. Ñu ngi jaajëfal Cheikh Thiénaba bu baax, yàgg lool ci xilaafa gi, macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf Guèye.
Jaajëfal Baye Serigne Ousmane ci xilaafa gi, waaye jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo liggéey ba liggéey bi mën a taaroo nii, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Waaye jaajëfal la télévision de Mame Ahmadou Ndak, muy Thiénaba TV.com. Lépp loo xam ni ci tariixa bi la, lépp loo xam ni ci kër gi la, lu rafet ñu war koo nataal, war leen koo woon, mu nekk loo xam ne lu am solo. El Hadj Ndiouga.
Ndiame, yaa ko doon wax, lii rafet na.
Lii daw na yaram.
Moussa, Serigne Momar Talla Seck bu Baye Ousmane mooy ñëw. Xel dafay dem ci la góor ga waxoon, mooy cey bu ko sëñ Ousmane fekkee woon.
Wallaay wallaay.
Mais mel na ni fekkee na ko, ndax Baye Momar Talla ku baayam daan àndal, boole na ko ci délégation bi, boole ci liggéeyu boppam jëm ci baayam Serigne Ousmane Seck, ndax seen ñaari waajur Momar Talla leen jur.
Seen ñaari waajur Momar Talla moo leen jur. Waaye Baye Ndiouga amaat mbégte ci duo bi, ndax gars yi nomb nañ ko, macha Allah, ndax inspiration bi foofu lay yokkoo. Waaye damay wax ni Baye Serigne Mor Talla taxawu na diine ji, taxawu na njaboot gi ca département de Mbour, taxawu na la famille, taxawu na. Dégg nga baat bi ñuy yëkkati, baat boobu moo taxoon maam ni ñukk lépp lu mu amoon ca Thiénaba Kajoor dem fekki maam Cheikhou Amadou. Jàngat ban nga ci jàngat, Baye Ndiouga Mbengue?
Moussa, El Hadj Moussa, jàngat bi ma ci jàngat mooy boo masaan gis Baye Ousmane mu jiitu boot loxo yi nii, fu mu dëgmal lii moo koy topp. Lan la koy fàttali? Mooy Baye Ousmane, daraja joo am, lépp loo incarné, lépp loo yittewoo ci diine te di ko doxee, li la ko may mooy la ko mayoon sa maam, te mooy baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Kon sëñ Momar Talla mii di taaw, nga xam ni waajuram daf ko jël ba jàng jotee mu xañ ko boppam, yóbbu ko daara june ba yóbbu ko bitim réew. Keroog ba mu fay jógee di toog toogaayu baayam, xel yu bari gëlëm nañu, ndax Baye Ousmane nag yéegaloon na baar bi foo xam ne yaakaar nañ ne doom du ko fa mën a fekk. Loolu yaa koy faral di wax, mooy baar bi kawe na. Mais ba sëñ Momar Talla ñëwee, yootuwu ko, dafa jëf joxoñu baayam, mooy mel ni baayam da ko ni coppet ni ko fa tegg, mu ànd ko ak ay rakkam. Mais li gën a neex mooy ko baayam daan àndal, Serigne Momar Talla xëcc na kooko, tafaat ko ci kawam. Loolu moo waral mbaboor bi ngay gis. Mais li ci gën a yéeme, Moussa, ta foofu lay daaneele, mooy jeunesse bi nga xam ne yëg nañ ni nag fi mu ne mbir mi seen ndono la, conscient nañu, ñi ngi taxaw, mu jaral leen lu ne nag. Moussa, xoolal lu rafet lii, jaral na leen lu ne, kon kenn du leen ko xañ. La jeunesse est présente, dégg nañ woote Baye Assane Seck te wuy si nañu ko.
Macha Allah, dégg nañ woote Baye Serigne Assane Seck te wuy si nañu. Xam naa la mag ña waxoon, sëf ba dëkk na, bu kenn bu leen sëfat, bu leen sippi. Sëf ba dëkk na, bu leen sëfaat, bu leen sippi. Mooy li nga wax léegi ci jàngat ci Baye Serigne Ousmane bu daan boot loxo yi, sikar si topp ko, astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Mu nekk loo xam ne moom la maam Ahmadou Ndak demoon jaay deretam, jaay léppam ngir loolu mu taxaw ci biir réew mi. Tey Baye Serigne Assane Seck mooy maam Ahmadou Ndak, mooy neuvième xalif de maam Ahmadou Ndak. Tey première gàmm moom la 2021, yàlla na ko fi yàgg gàmm. Waaye Baye Ndiouga, du ñu fàtte suñu jàmbaar ya. Heure bii daaw Baye Serigne Abdou Rahim la ñu nekkaloon, macha Allah, lépp rafet, lépp lépp taaru. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla dugal ko àjjana. Waaye ca gannaaw tuuti Baye Cheikh Ahmed Tidiane borom alxuraan, ca ginnaaw tuuti nga topp leen, topp leen ba ci maam Momar Talla Seck, góor gu mag mi nga xam ne mooy waajur Baye Assane. Historiquement, loo ñuy jàngalaat ci ndono li nga xamee ni tey tàbbi na ci loxol Baye Serigne Assane Seck?
Ah, jërëjëf El Hadj Moussa Ndiame, li nga wax rek man it namoon naa la trop, ndax yëf yi tracé maam Ahmadou Ndak moo jub. Olof dani tegale bu jubee ndab la ca suufa jub. Mooy na bàyyi jiitu doom topp ko, na mag jiitu rakk topp ko. Loolu dafa feeñaat ci Serigne Momar Talla li mu def léegi. Dafa egg si mu mel ni dañoo téye délégation bi ci buntu kër gu mag, fekk téyewuñ ko, déedéet.
Moo woo protocole ba ñëw ni leen du ma ni cëpp sama tànk mukk lu dul ñi ma àndal ñoom ñëpp dañoo wàcc seeni oto, ñu bàyyi leen ñu ànd ak man ma ziyaari sama baay. Moussa, ndonol maam Ahmadou Ndak kenn du ko jeex. Affaire bi dafa leer, mooy kenn ku ne li nga am muy sa martaba na nga ko bokk, na nga ko séddoo. Thiénaba loolu la xam. Thiénaba li mu xam, Moussa, boo gisee fii ni mu mel, bu doon dañuy xëccoo di jal jalaat, wallaay boo fi duggee boo xoolee doo bëgg a teggi sa bët. Mais déedéet, loolu amu fi. Fii li fi am mooy am séddoo, am séddoo mooy martaba ci dara ca looloo gën a jafe nag. Li gën a jafe ci àdduna du séddoo xaalis, du séddooy kër, du séddooy suuf, mais séddoo martaba moo gën a jafe te feeñaat na ci sët yi. Gis nga ni ko Serigne Mortala jàngalee tey, Moussa.
Macha Allah, mu nekk leçon boo xam ni bind bu bees la, waaye bind bu ñu yeesal la, ndax noonu la ko baayam daan jàngale, noonu la ko maamam daan jàngale, noonu la ko muxaddam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi noonu lañ ko daan jàngalee. Kon mu ngi noonu, arrivé yi benn par benn dinañ leen ko jëlal, jàngatal leen ko, mu nekk loo xam ne mooy taaru diine ji, mooy taaru penc maam Ahmadou Ndak. Baye Serigne Mortala Seck bu Baye Serigne Ousmane di xalifaam ànd ak njaboot gi jóge Mbour def une très forte délégation. Waaye El Hadj Ndiouga, mënuñoo tudd Mbour te nag suñu xel du dem ci jàmbaar ji muy l'honorable député Omar Sy mi nga xam ni tey boo xalaatee rek Mbour la soso, waaye Thiénaba la soso, waaye tey taxaw Thiénaba biir ay taxawaay yoo xam ne taxawaay yu am solo la. El Hadj Omar Sy, ban jàngat?
Alxuraan daf ni watul buyuuta min abwaabiha, mooy booy dugg ci mbir jaare ko ca buntu ba. Moom mu dem buntu Thiénaba dëkkaale xalif général Baye Cheikh Ahmed Tidiane def fa panal. Waaw, tudde ko nag, man sañ naa ko tudde villa Thiénaba dugg raw, parce que dafa gis nga jamono dafa am lu mu xewal, mooy kenn ku ne yaa ngi tiitaroo sa woroomu xaalis, kenn ku ne yaa ngi tiitaroo sa woroomu nit. Fa ñuy décider, ña fa nekk di participer ci décision ya, kenn ku ne yaa ngi naan ndax doomu Thiénaba nga fa. Moom nag mu effacé lépp teg ni daal xalifa bu fi ne, te lu am importance ngi noonu. Moussa, am péete mënta ñàkk. Kenn ku ne am nga foo lonku, kenn ku ne xëy na sax am na fa sa xol connecté, waaye l'intérêt général mooy bu Thiénaba taxawee yooyu yëpp day war di Thiénaba taxaw. Umar Sy, xalifa bu fi nekk, li mu njëkk a yittewoo mooy doxal diine ji moo la fa indi yow xalifa boobu. Kon nag li lay yombal doxal boobu muy oto, dama yëkkati jox la ca bu luxe laa lay jox. Baye Assane fàttali ko bërki démb, mooy El Hadj Umar Sy jox na ma oto boo xam ni defe naa ne jar na 50 millions ak keneen ak keneen. Kon man soxlaatu may oto. Baye Assane wax na ko bërki démb. Kon moom Umar Sy bu ñëwee def loolu ba pare wàññeeku nag, lépp lu Thiénaba dugg mu dugg ca, moo xam mi ngi biir Thiénaba ou daa nekk à distance. Te bi ci gën a intéressant mooy te du ci feeñ. Moussa, loolu am solo la. Gis nga bâtiment bii li tax mu taxaw, brique ba tax mu taxaw, maa ngi wax ak ingénieur u bâtiment bi rek di Moussa Ndiame Gueye. Brique ba tax mu taxaw, bu ne woon damay feeñ, bâtiment bi daanu. Moom ma nga ca suuf nangoo nekk fondation pour yenu étage, Moussa.
Jërëjëf El Hadj Ndiouga Mbengue, xam naa ne dinañ jàppante waat, dinañ dajawaat, yaa ngi ci organisation bi, communication bi, ngir lépp dox mu nekk loo xam ne lu am am solo la. Kon El Hadj Bara Diop moom ngeen seen noonu, macha Allah, moom tamit moo am ay taxawaay yoo xam ne taxawaay am solo la. Astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, mu nekk loo xam ni mooy bàkk bu leer bi. Kon Baye Bara mooy leeral noonu, mooy leeral noonu.
Lan moo ko téye fi mu toll nii?
Waaw, dafa am taalibe yu ne si ginnaaw, wàcce guñu oto yi, te ñu waxoon ca Mbuur ne bu ñu demee Thiénaba nañu xaar kilifa yëpp wàcc àndandoo ak sëñ bi, nañ daa ànd ak moom si baayam, man ko gunge ba mu dugg ci saalu Baye Assane. Looloo tax sëñ bi wàccegul, ñu bëgg a xaar kilifa yëpp teew, ñu mën a ànd ak moom gunge ko mu seeti baayam, ñu àndandoo siyaara.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon Serigne Mor Talla, bu ngeen ko séenee mu taxaw noonu rek ci buntu kër gi, mooy délégation bi nga xamee moom la àndal, muy une très forte délégation jógee moom Mbour. Délégation boobu lay xaar ba ñu gaaree seen i oto wàcc ñëw ànd ak moom, mu jiitu rek ñu dugal ko ci kanamu waajuram muy Baye Serigne Ousmane. Bu ko defee rek mën a ubbi kàddu yi, mu nekk loo xam ni lu am am solo la xew fii ci Thiénaba, ci kër Cheikhou Thiénaba. Kon Serigne Mor Talla moo nekk noonu, gis ngeen ko, ñu ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla taxawu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni mu taxawoo diine ji, waaye na baayam taxawoo woon diine ji. Kon Talla, ci kanam rek ñu xaar tuuti, bu ko defee xaar la délégation wàcc, bu ko defee ñu jël ko ànd ak moom gunge ko dugg, mu dugg ci biir salle bi. Wax nañ leen ko, mbokk, ñu ngi lay ziar, nga joxe tur bi ak présentation bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh bi Ibrahima Tall la, di président d'organisation daayira bu waa Kër Sëñ Ousmane Seck ak ahlu Thiénaba gi yëpp féete woo ci waa Mbuur yi. Noonu la ñu dugg see, ànd ak njaboot gi, ànd ak taalibe yi, ànd ak xarit yi, waaye ànd ak bureau organisateur bi yëpp.
Pour ñëw jëmmal sëñ bi, waaye jëmmal liggéey maam Cheikh Thiénaba.
Ñu ngi gis ni vraiment organisation bi rafet na, ndax ay ndaw lañ, waaye déjà ñu bokk benn tenue bu ñu sol, ànd ak Serigne Pape Seck Mourtada bu Serigne Ousmane. Yow nga jiite organisation boobu, naka ngeen ko nase ba tey ngeen taxaw ci buntu kër gu mag?
Xanaa nekk ay xale yu nekk benn buum rek, jël seen bopp yëpp jébbal sëñ Mouhamadul Mourtada, xalifatu Baye Ousmane. Ba tax na lépp lu ñu xalaat wala lu ñu sumb, xol bu sell bi ñu ciy àndal moo tax lu ñu ci def mu yomb ñu. Ñii di ay ndaw nag nekk ci ginnaaw sëñ Mourtada, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, kenn ku ci nekk sa métier nga yor. Bu sëñ bi xasee soxla, ñoom ñëpp dañuy daal di dagg seen i yitte, jël seen wërsëg boole mu nekk benn, ñu xool nu mu rafetee, ñu ànd ak sëñ bi. Loolu daal laa xam ni mooy seen fort te mooy seen doole. Ñoom la, ci loolu la ñu mànkoo, ci loolu la ñu taxaw pour mën a accompagner sëñ Mourtada.
Mu mel ni tey gàmmu 2021, ku yokkul yaa wàññi, mais dafa mel ni Mbuur yokku na, ndax ni ñu duggee tey Thiénaba nekk na loo xam ne lu am solo la. Ban jàngat?
Mbuur moom daanaka kenn desu fa. Daayira ya fa nekk yëpp dañoo doon benn say, àndandoo ñëw, muy président Pape Pouye ak daayiraam, président Modou Ngom ak daayiraam, waaye Serigne Cekkandooy ak daayiraam. Noonu la daayira mag ñi dajaloo, di góor di jigéen, mag ak ndaw, doon wenn say, fas yéene taxaw ci ginnaaw sëñ Mourtada, ñëw jëmmal li nga xam ne mooy liggéey maam fii ci Thiénaba Seck. Jërëjëf Seck.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon xam naa dañ lay bàyyi nga delluwaat ci organisation bi, ngeen ànd ko ak Thiénaba TV, la télévision de Mame Ahmadou Ndak. Ñaari baat jëmale ko ci Thiénaba TV.
Waaw, man ci ñi njëkk a abonné ci laa bokk. Seen vidéo yi ngay dugal daanaka benn duma ci raw. Yàlla na dem ba doon grande télé boo xamante ni àdduna bi yëpp dinañ gis seen bopp, ndax taalibe Thiénaba ñu ngi leen di bàyyi xel. Li ngeen ñuy dimbalee, nga xam nekkuñ ci dëkk bi, waaye lu fi xew balaa jant sañu yëg ko. Yàlla gis na ko, yonent bi gis na ko, Seexu Tijaan gis na ko, waaye Maam Ahmadou Ndack Seck gis na ko. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen, mu dem ba télé bi ñëpp di ko coow à travers le monde entier. Salaamaaleykum wa
Amin, amin yaa rabbi. Kon mu ngi noonu, mu ngi noonu. Téléspectateurs yi ak internautes yi, koo ci dékk micro loolu la lay wax, mooy Thiénaba TV ca kaw ca kanam. Liggéeyal na Maam Ahmadou Ndak, liggéey na ci kër gi, ndax ay at yoo xam ni El Hadj Ngagne Demba Sarr mooy génn noonu, war a ñëw wàcce ki nga xam ni mooy Serigne Mourtada bu Serigne Ousmane. Mu ngi noonu, El Hadj Ngagne Demba Sarr, le porte-parole di xalif, wàcce ki nga xamee ni mooy Serigne Mortala Seck bu Mbuur. Ñu war a àndandoo dugg fi nga xamee ni moom mooy biir kër gi, fekk fi Baye Serigne Assane Seck mi nga xamee ni macha Allah mooy neuvième xalif de Mame Ahmadou Ndack Seck. Allo, allo, allo. Ah, waa Ndar yi, waa d'accord, waa maa ngi rocceeku nii. Yaa ngi fan? Waaw, maa ngi ñëw, xaaral ma génn, maa ngi génn. Kon du ñu def rek lu dul nag bàyyi leen ñu wàcc rek dugg ci kanam tuuti, ñu ànd ak yéen dëgtal leen kàddu yi nga xam ne moom moo fi xew. Damay dem.
ناسقون تب أبو ورع، معلم ناسقون تب أبو ورع، وسيد الكاملون من خاز عرفانا. وأوصل كل من عرفوا سي عثمان يا والد الخبي إبراهيم سيدنا مأوى الأرامل والأيتام من وانا. لا إله إلا الله Man arafu waaw bi anna xabi sal muura sal cene ba sal kulla man arafu taalam bi anna xabi bannaasi Usmaana sal kulla man arafu taalam bi anna xabi bannaasi Usmaana.
Xam ne loo teel teel dem aras dog tànkam bi te doo xam kañ la fa dem. Kan mooy Momar Talla Seck? Maam Cheikh Mbaye, dama ni maam borom Tuubaa daf kaa nawoon ci ak sell, ci jaamu Yàlla, ci martaba, ba daan wax naan bu dul woon ak Mbàkke salaaw di mbay. Maam Cheikh Mbaye moom daan wax naan cey Momar Talla Seck, koo xam ne loo teel teel dem aras dog tànkam bi te doo xam kañ la fa dem. Sëñ Modou Moustapha Mbacke daf daa wax ne cey Momar Talla Seck, ku bañ muy sa sëriñ bul bokk ak moom keppaar. Kii baayam nit ñëw na ci moom di wax ba yàgg mu bëgg koo jaay kiraama, ni ko góor gu mag yor naa loo xam ne ku ma ko jox ay bëñ ngay deele. Bàyyam ne tekk ba yàgg ni ko man de yor naa loo xam ne ku ma ko jox imaan ngay deele. Kooku la doomam toog fii. Alaaji Ngañ Saar wax na ko démb rek. Kon su ko defee sëñ Mor Talla Ousmane noo ngi lay ziara, yaram yépp daw. Mama bi nag mama bu triste la, ndax ku xam Baay Ousmane Seck ci bëgg baayam, xam Baay sëñ Xasan Seck ci bëgg baayam, di nga xam ne boo nee tëll di doomi Baay Ousmane, Baay Assane Seck xolam dana yëngu. Sa baay tuddee nañ la bis ca kër yaaba, ma ànd ak yow ñëw ba tolloo croisement, dem di nuyu góor gi Ablaye Diagne, fekk ab sërif dafa fanaan. Ma nuyu ko ni ko damaa ànd ak doomi Baay Ousmane Seck, muy doomi Baay Ousmane daa ne kim toogal lu ma la waxoon démb. Waa ji ne tekk, mun ko démb laa naan fexeel ba ma xam ku dëkk Canaba, ma wax ko li ma gis, ndax dañ maa wan ci asamaan si alxuraan ñu bind ko ci jaww ji, ñu ne alxuraan ji ku ko xool sa aajo faju. Ma ne alxuraan ji alxuraan yi kan la? Ñu ne ma alxuraan yi sëñ Ousmane Seck la. Ba léegi faragul nga toog nii di doomam. Imaam Alpha Dia ba mu demee ba war a jël tariixa bi, nee na damaa tëju ay fan laaj Yàlla ni ko wan ma ci kër Seexu Canaba ku attan sama ruu, ku attan sama jëmm. Nee na ma tëdd ba guddi, Yàlla wan ma sëñ Ousmane Seck ca xadaratu ilaahi. Nee na képp koy dox ci Yàlla ba nar a jàdd mu xëccaat la. Nee na ma defee ni gént rekk la, ma xëy 9 heures 10 heures weer di jàng sama alxuraan, dégg dégg jékki-jékki dégg sikkar sa ma diw. Macha Allah, jërë ngeen jëf. Maam As imaam Alpha Dia nee ma defee ni gént la. Nee na ma xëy werd sama werd, jàng sama alxuraan ba yàgg ma dégg sikar si xadd ci buntu kër gi, te Yàlla wan na ma si Ousmane ci guddi gi. Nee na ma génn rek gis Baay Ousmane Seck boot loxo yi. Nee na sikar si dar ko. Nee na mu jox ma loxo nuyoo, wax wax wax, mënumaa wax. Nee na Baay Ousmane ne ko Alpha lan la? Mu wax ko, mun ko géntoo da ngaa gis kuy làmb daj, Yàlla wan la, na sa xel dal mën a. Keroog la ko jox werd, keroog la ko jox ijaasa. Kooku la doomam ñëw toog nii. Dunu ci yàgg, ñi nga taxawal ñëpp mën nañoo tudd ba tur, waaye waxuñu ma ma présenté. Dañ ma ni naa la dalal, jox la sa micro, ki yor sa protocole dana wax noo ko tëddee, waaye dana wax ñi nga àndal ñëpp. Sa wayjur ne mu ngi lay dalal.
Ñu ngi yëkkati kàddu ci ndigal sëñ Mourtada Ousmane. Baye Assane, sa doom mu ngi lay nuyu, sa doom mu ngi lay ziyaar, sa doom mu ngi lay bége, sa doom mu ngi lay ñaanal gudd fan yu ànd ak wér. Lépp loo xam ne mag ñi ñaanaloon nañ ko, yal na nit ñi dem ba gis ci lu raw seen njort. Sa doom nee na kontaan na ci yow. Bi nga toogee ba léegi, décision boo jël gis na ko, analyser na ko, waaye bëgg na ca itam. Mu ngi ànd ak yow ci biir, ànd ak yow ci biti. Danga ko neewoon dama bëgg su may demati ma gis la, ma ne la du nekk sa gannaaw, moo nekk sa droite. Kon sa doom ñëw na toog nii ci sa droite. Sa doom nee na bi muy ñëw mu ngi ànd ak rakkam sëñ Makhtar Seck, mu ngi ànd ak rakkam sëñ Ibrahima Seck, mu ngi ànd ak ay jigéenam, ñoom ñëpp ñu ngi fii ci biir. Su ma tuddee soxna Astou Balla, yóbbaale na rakk yëpp. Kon ñooñu ñëpp ñëw nañu. Waaye sëñ bi, sa doom nee na la Amul benn daayira bu nekk biir Mbuur te àndul ak moom ñëw. Daayira yi mot nañ juróom ci biir commune de Mbour, daayira yooyu yëpp ànd ak moom. Bi mu ñëwee bay génn Mbour, croisement Saly, ànd na ko ak Saly, ànd ak daayira bi nga xam ne moom moo nekk ci gannaaw Mbay Géey. Bi ñu ñëwee ba Ngeexoox, waa Ngeexoox dugg ci convoi bi. Bi ñu jógee foofu bay dugg Thiès, bi ñu weesoo pont bi, waa Thiès fekk nañ ñu ñu fay xaar ak waa tundu Jendeer yëpp, ñu ànd ak ñoom. Convoi bi continuer, ñu ñëw bay dugg Thiénaba, ñu fekk fa yeneen convoi di ñuy xaar, ñu àndaat ak ñoom. Bi ñu ñëwee ba Thiénaba Gare, lañ fekk waa Kaolack, waa Gosaas ak tund yooyu yëpp, ñoom it ñu doon xaar sëñ Murtada sa doom, ñoom it ñu ñëw dugg ci convoi bi. Léegi laa doon wax waa Shams TV ne bi ma wàccee oto sëriñ bi, ma remonté oto yi di compter, damaa compter ba 40 oto, ma sonn, ma wàññeeku. Kon loolu yëpp ñëw na ànd ak sa doom, ñëw fekk si la ci bés bi, gunge la ci, ànd ceeg yow. Waaye nag sëñ bi, mënuñoo wax ñi ànd ak sëñ bi te tudduñu ñii nga xam ne ñoo àndoon ak sa mag ja di sëñ Ousmane Seck. Sëñ Bakar Ndiaye a ngi nii toog. Bi góor gi di wax léegi li ñu géntoon ca Alpha Dia, moom mi bokkoon na ci sikkarkat yi, moom moo tax mu yëkkati baat. Waaye Baye Coon a ngi nii toog ci wetam, moom mi nga xam ne sëñ Ousmane dafa neewoon su ma ñëpp bàyyi woon te coon jàpp ma itam ma jël, mooy Coon Saar mii toog ci wetam, Mbay Géey fa toog. Waaye ci wetam nag sa doom, sa xarit, ndaxte sëñ soxna Astu Balla xam nañ ni mu mel ci yow. Donc képp koo xam ne moom moo ko jël soxna mu di Ardo Fall, mais sant nañ ko, gërëm nañ ko, di lay ñaanal nga ñaanal ko Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ni mu téye sa doom jooju. Waaye di sant di gërëm goro yi nga xam ne yëpp moom nga am ci kër ga, ñooñu yëpp ñëw nañu. Kii nga xam ne mooy Baara Diop, mu ànd ak nit ñi te nekk conseiller principal sëriñ bi, nga xam ne moom mooy xelal xale yi des fois, mu ngi ci convoi bi ànd ak ñi mu war a àndal yëpp ñëw fi. Waaye sëñ bi, danañ sant ñii nga xam ne mooy daayira xale yi, te nga ñaanal leen Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñii suñu mokkalee li ñuy def, su soobee Yàlla sëñ Murtada bii de dootul sonn. Te ci seen bopp nag cekkandooy moo ca nekk, mu ànd cag ña mu àndal ñëpp nag, mënuma leen lim, sinon discours bi day gudd. Nee na ma dugaale Papuy ak Modou Ngom ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk seen gannaaw yëpp. Président Cekka nee na ñu waxaale ñooñu. Waaye danañ sant gërëm itam kii nga xam ne mooy imaam Coon, mu ngi nii toog suma kanam, ndaxte waa kër ga dañoo liggéey bi dafa yaatu. Ñoom itam dafa am loo xam ne moom lañ bëggoon a jàpp ci kër gi, créer benn groupe WhatsApp, tudde ko groupe WhatsApp sëñ Ousmane Seck. Lépp loo xam ne données la wala njàngale la wala lu ñu bëgg a xam lépp, ku dugg ci biir groupe bi, su soobee Yàlla xale yi danañ la ko xamal. Kon ñooñu yëpp ànd nañu ak sëriñ bi ñëw, waaye ànd itam ak ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci département Mbour ak tund yi ma wax yëpp, ànd ak sëriñ bi ñëw.
Nee na ñu ngi nuyu suñu papa, suñu sëriñ, suñu xarit, Baay Alaaji Asan Seck, xalifa général bu Thiénaba. Baay Sëriñ Asan, ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay ñaanal, di kontaan ci yow.
Dalal nga sunu xel.
Dalal nga sunu xel.
Ñun askanu Maam Amari Ndaak yëpp, dalal nga sunu xel.
Ñun askanu Maam Amari Ndaak yëpp, dalal nga sunu xel.
Kon sunu xol sedd na.
Kon sunu xol sedd na. Démb.
Waaye tey la gën a raw.
Waaye tey jii la gën a raw.
Sunu kilifa nga.
Sunu kilifa nga.
Def nañ la kilifa.
Def nanu la kilifa.
Nga def nu njaboot.
Nga def ñu njaboot.
Njaboote nga nu.
Njaboote nga nu.
Téye nga nu.
Téye nga nu.
Jàppale nga nu.
Jàppale nga nu.
Taxawu nga nu.
Taxawu nga nu.
Dimbali nga nu.
Dimbali nga nu.
Man.
Man.
Ak département de Mbour.
Ak département de Mbour yëpp.
Ak daayira yi nga xam ne.
Ak daayira yi nga xam ni.
Ñoo aju ci kër gi yëpp.
Ñoo aju ci kër gi.
Ñu ngi lay xamal ni.
Ñu ngi lay xamal ni.
Ñëpp ñëw nañu.
Ñëpp ñëw nañu.
Ci sa wet.
Ñëw ci sa wet.
Ziyaar la.
Ziyaar la.
Sargal la.
Sargal la.
Ndokkeel la.
Ndokkeel la.
Ñaanal la.
Ñaanal la.
Nga yàgg ci kër gi.
Nga yàgg ci kër gi.
Yàgg noo ginde gindi.
Yàgg ñoo gindi.
Yàgg noo ñaanal.
Yàgg ñoo ñaanal.
Yàgg noo taxaw.
Yàgg noo taxawu.
Boo fi yàggee.
Boo fi yàggee.
Lépp lu maam Amari Ndak bëggoon ci dëkk bi.
Lépp lu maam Amari Ndak bëggoon ci dëkk bii.
Maam góor gu mag.
Maam góor gu mag.
Ak ñim ko bokkaloon ñëpp.
Ak ñim ko bokkaloon ñëpp.
Di maam ma dikkee.
Di maam ma dikke.
Ak maam Ibra Penda.
Ak maam Ibra Penda.
Seeni bëgg-bëgg.
Seeni bëgg-bëgg.
Ak seeni yéene.
Ak seeni yéene.
Ak seeni niseer.
Ak seeni niseer.
Ak seeni xalaat.
Ak seeni xalaat.
Ak seeni yaakaar.
Ak seeni yaakaar.
Boo fi yàggee.
Boo fi yàggee.
Lépp.
Lépp.
Dina sotti ci sa kanam.
Dina sotti ci sa kanam gi.
Yàlla nga gudd fan.
Yal na nga gudd fan.
La maam la ma Baye Talla Cissé.
La Baye Talla Cissé.
Moo ko wax ma dégg ko.
Moo ko wax ma dégg ko.
Moo ne xam ngeen nan la mag ña nekk woon ak maam góor.
Nee na xam ngeen nan la mag ña nekke woon ak maam góor.
Bu nee maam góor nag maam Momar Talla la ci jublu.
Bu dee maam góor nag maam Momar Talla la ci jublu.
Di wayjuru baay Sëñ Asan mii.
Di wayjuru baay Sëriñ Asan mii.
Di sama wayjuru baay.
Di sama wayjuru baay.
Nee na mag ña nekke woon ak moom.
Nee na na mag ña nekke woon ak ñoom.
Mag ñi mosunoo werante ak maam Momar Talla.
Mag ñi mësuñoo werante ak maam Momar Talla.
Moo xam ay rakkam lanu.
Moo xam ay rakkam lanu.
Moo xam ay doomam lanu.
Moo xam ay doomam lanu.
Moo xam muqaddam yi la.
Moo xam muxaddam yi la.
Moo xam taalibe yi la.
Moo xam taalibe yi la.
Kenn musta werante ak maam.
Kenn musta werante ak maam Momar Talla.
Nee na su masaana wax weex na.
Nee na bu musaana wax weex na.
Mag ñi dañ naan tàll.
Mag ñi dañ naan tàll.
Bu nee ñuul na.
Bu nee ñuul na.
Ñu ni kukk.
Ñu ni kukk.
Bu dee xong na.
Bu nee xong na.
Ñu ni coy.
Ñu ni coy.
Bu nee weex na.
Bu nee weex na.
Ñu ni tàll.
Ñu ni tàll.
Ñun nag.
Ñun nag.
Noonu lan fas yéene ànd ak yow.
Noonu la nu fas yéene ànd ak yow.
Doo wax mukk ñu teg ci baat.
Doo wax mukk ñu teg ci baat.
Ñu ngi lay jërëjëfal.
Ñu ngi lay jërëjëfal.
Di dalal sam xel.
Di dalal sam xel.
Di dolli sa yaakaar.
Di dolli sa yaakaar.
Waxin la.
Waxin la.
Sam xel dal na.
Sam xel dal na.
Sa yaakaar dolli ko.
Sa yaakaar it dolleeku na.
Yàlla jëm kanam.
Yal na jëm kanam.
Waaw, wax ji du gudd.
Wax ji du gudd.
Ndax toogaay yi.
Ndax toogaay yi.
Dañ la ci yërëm.
Dañ la cee yërëm.
Moo tax dañ koy gàttal rek.
Moo tax dañ koy gàttal rek.
Di nuyu sa porte-parole bu baax bii.
Di nuyu sa porte parole bu baax bii.
Alxaaji Ngañ Demba Sarr.
Alxaaji Ngañ Demba Sarr.
Mën a defar lool.
Mën a defar lool.
Mën a wax wax ju rafet lool.
Mën a wax wax ju rafet lool.
Mën a baaxal lool.
Mën a baaxal lool.
Lépp lu mu dugg.
Lépp lu mu dugg.
Bala caa génn.
Bala caa génn.
Ndam feeñ ca.
Ndam feeñ ca.
Bala caa génn.
Bala caa génn.
Barke feeñ ca.
Barke feeñ ca.
Loolu nag Yàlla ko defal.
Loolu nag Yàllaa ko ko defal.
Yàlla na yàgg.
Yal na yàgg.
Yàlla na sax.
Yal na sax.
Ñun de bàyyi nañ ko xel te gërëm nañ.
Ñun de bàyyi nañ ko xel te gërëm nañu ko.
Mu maag waa Mbuur yépp nag.
Maag waa Mbuur yëpp.
Ndax taxawaayam ci Mbuur.
Ndax taxawaayam ca Mbuur.
Taxawaayam ci kër sëñ Ousmane.
Taxawaayam ca kër Serigne Ousmane.
Mook sëñ Ousmane la woon.
Mook Serigne Ousmane la woon.
Sëñ Ousmane dem bàyyi nu fi.
Serigne Ousmane dem bàyyi ñu fi.
Mu ni du maag yéen du ma leen bàyyi mukk.
Mu ni maag yéen du ma leen bàyyi mukk.
Fu ma téye woon seen papa.
Fu ma téye woon seen papa.
Naa téye naa leen fa.
Téye naa leen foofa.
Lu ma ko doon jàppale dinaa leen ko jàppale.
Lu ma ko doon jàppale dinaa leen ko jàppale.
Du ma wor.
Man du ma wor.
Du ma wor sëñ Ousmane.
Du ma wor Serigne Ousmane.
Du ma wor mag ñi.
Du ma wor mag ñi.
Booba ba tey nag.
Booba ba tey nag.
Tànk yooyu lay dox.
Tànk yooyu rekk lay dox.
Tey jii mu nekk sunu goro.
Tey jii mu nekk sunu goro.
Jàmbaare lool.
Jàmbaare lool.
Alaaji Ngañ jërëjëf.
Alaaji Ngañ jërëjëf.
Yàlla nga gudd fan.
Yàlla na nga gudd fan.
Yàlla sa kartan yokk.
Yàlla na sa kartan yokk.
Yàlla sa ndimbal yokk.
Yàlla na sa ndimbal yokk.
Ci barke Alquran.
Ci barke Alquran.
Noppal nga Baye Assane mii.
Noppal nga Baye Assane mii.
Bu la gisee xolam sedd.
Bu la gisee xolam sedd.
Bu nekkee ci wetam xol xelam dal.
Boo nekkee ci wetam xelam dal.
Ñun ñëpp sunu xel dal, sunu xol sedd.
Ñun ñëpp sunu xol dal, sunu xol sedd.
Kon Yàlla na Yàlla dolli sa kartan.
Kon yal na Yàlla dolli sa kartan.
Tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Ñu ngi ko bokkal ñëpp.
Yaag ñi ngi ko bokkal ñëpp.
Président Cekkandoo yi.
Président Cekkandoo yi.
Mi ngi ci biir.
Mu ngi ci biir.
Ak waa daayiraam.
Ak waa daayiraam.
Président Pape Pouy.
Président Pape Pouy.
Mi ngi ci biir.
Mu ngi ci biir.
Ak waa daayiraam.
Ak waa daayiraam.
Président Modou Ngom.
Président Modou Ngom.
Mi ngi ci biir.
Moo ngi ci biir.
Ak waa daayiraam.
Ak waa daayiraam.
Ak yeneen daayira yëpp.
Ak yeneen daayira yëpp.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Mënuñoo lim ñëpp.
Mënuñoo lim ñëpp.
Waaye ñett ñii.
Waaye ñett ñii.
Ku leen lim.
Ku leen lim.
Dugal nga daayira yëpp.
Dugal nga daayira yëpp.
Dugal nga taalibe yëpp.
Dugal nga taalibe yëpp.
Ndax ñoom ñooy Mbuur.
Ndax ñoom ñooy Mbuur.
Mbuuray ñoom.
Mbuur mooy ñoom.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Sëñ Mbay Gaye ngi nii.
Sëriñ Mbay Géeye ngi nii.
Di sa xarit.
Di sa xarit.
Di sa lépp.
Di sa lépp.
Am taxawaay lool.
Am taxawaay lool.
Jàmbaare lool.
Jàmbaare lool.
Bëgg kër gi.
Bëgg kër gi.
Bëgg Seydina Ousmane.
Bëgg Seydina Ousmane.
Sa xarit ba.
Sa xarit ba.
Sa soppe ba.
Sa soppe ba.
Sa wëllëre ba.
Sa wëllëre ya.
Sa lépp.
Sa lépp.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu. Baye Assane nee na sama sëriñ ba.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Kon loolu doy na sëkk.
Kon loolu doy na sëkk.
Baye Assane mi ku ñàkk ki ñaan la.
Baye Assane mii ku ñàkk ki ñaan la.
Baye Assane mii ku baax la.
Baye Assane mii ku baax la.
Am na loo xam.
Am na loo xam ni.
Boo amee luy nox noxi ci sab xol.
Bu amee luy nux nuxi ci sab xol.
Sa law doo ko wax.
Sa law doo ko wax.
Da nga koy nëbbu.
Da nga koy nëbb.
Te mooy dëgg.
Te mooy dëgg.
Am na loo xam ne boo nekkee ci sab xol da nga koy nëbbu.
Am na loo xam ne bu nekkee sab xol nga koy nëbb.
Doo ko génne.
Doo ko génne.
Moom nag.
Moom nag.
Li muy génne.
Li muy génne.
Muy dëgg.
Te muy dëgg.
Kon moom bi daa dëggu.
Kon moom mii daa dëggu.
Daa ñàkk iñaan.
Daa ñàkk ci ñaan.
Daa baax.
Daa baax.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Loo am ci moom.
Loo am ci moom.
Jox na la ko ba mu mat sëkk.
Jox na la ko ba mu mat sëkk.
Baye Assane, yàlla nga gudd fan.
Baye Assane, yàlla na nga gudd fan.
Kontaan naa.
Kontaan nanu.
Ak ñi ma àndal ñëpp.
Ak ñi ma àndal ñëpp.
Suñu Idrissa am na ñu mu tudd.
Sëriñ Idrissa am na ñu mu tudd.
Waaye ñi mu tuddul.
Waaye ñi mu tuddul.
Ñi mu tudd.
Ñi mu tudd.
Dugal nañ leen ci biir.
Dugal nañ leen ci biir.
Ndax yërëm suñu baay bi.
Ndax yërëm sunu wayjur wii.
Jigéen ñi ñëw nañu.
Jigéen ñi ñëw nanu.
Présidente daayira yi.
Présidente daayira yi.
Soxna Mati Mbay.
Soxna Mati Mbay.
Soxna Ñanga Njaay.
Soxna Ñanga Njaay.
Soxna Mbeen.
Soxna Mbeen.
Ak ñin ko bokkal ñëpp.
Ak ñiñ ko bokkal ñëpp.
Ñëpp ñëw nañu.
Ñëpp ñëw nanu.
Ak ñi bootu ci seen ginnaaw.
Ak ñi bootu ci seen ginnaaw.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Kàddu yi dañ koy gàttal.
Kon kàddu yi dañ koy gàttal foofu rek.
Maxtaar Sekk ngi nii.
Sëriñ Maxtaar Sekk a ngi nii.
Sunu rakk di sunu xarit.
Di suñu rakk di suñu xarit.
Ànd ak sëriñ Ibrahima Seck.
Ànd ak sëriñ Ibrahima Seck.
Teewal seeni rakk.
Teewal seeni rakk.
Teewal seeni mag.
Teewal seeni mag.
Ànd koog man.
Ànd koog man.
Muy àndin wu rafet.
Muy àndin wu rafet.
Tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Dañuy daal di gàttal kàddu yi.
Kon dañuy daal di gàttal kàddu yi.
Yërëm sunu wayjur.
Ndax yërëm sunu wayjur wi.
Dese fi ak suba daa bari lool.
Ndax li ko dese fii ak suba daa bari lool.
Waaye yàlla nga eggale lépp.
Waaye yal na nga eggale lépp.
Yàlla lépp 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 nekk ndam.
Yal na lépp nekk ndam.
Nga jiite ko ay at yu baree
Nga jiite ko ay at yu baree baree bari.
Ñëpp ñu ànd koog yow.
Ñun ñëpp ñu ànd koog yow.
Ñu ngi ziyaare Aliou Ndoye.
Ñu ngi ziyaare Aliou Ndoye.
Ndax nga xam ni moom mii tam.
Nga xam ni moom mii tam.
Cofeel gi mu am ci Baye Ousmane.
Cofeel gi mu am ci Baye Ousmane.
Ëpp na.
Ëpp na.
Ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy nuyu.
Di ko jaajëfal.
Di ko jaajëfal.
Di ko sant.
Di ko sant.
Di ko gërëm.
Di ko gërëm.
Ci taxaw gi mu taxaw ci sa wet.
Ci taxaw gi mu taxaw ci sa wet.
Aliou Ndoye, jërëjëf.
Aliou Ndoye, jërëjëf.
Sëñ Mouhamed Mbuub mii.
Sëriñ Mouhamed Mbuub mii.
Moom it ñu ngi koy gërëm.
Moom it ñu ngi koy gërëm.
Taxawaay rafet na.
Taxawaay yi rafet na.
Wetti li nga Baye Assane.
Wetti li nga Baye Assane.
Waaye wetti li ngeen Alaaji Ngañ Sarr.
Waaye wetti li ngeen Alaaji Ngañ Sarr.
Yàlla na Yàlla wetti li leen.
Yal na Yàlla wetti li leen.
Maa ngi moom mii suñu diggante ca daara Kokki la woon.
Maa ngi moom mii suñu diggante ca daaray Kokki la woon.
Mu bëgg ma bëgg sëñ Pape Seck Mourtada.
Mu bëgg ma lool, bëgg sëñ Pape Seck Mourtada lool.
Teg nu foo xam ni.
Teg nu foo xam ni.
Tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Mouhamed Mbuub, jërëjëf.
Mouhamed Mbuub, jërëjëf.
Yaag ñu ngi ko bokkal ñëpp.
Yaag ñi ngi ko bokkal ñëpp.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Sëriñ Abdul Wahab.
Sëriñ Abdul Wahab.
Ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy nuyu.
Di ko ziyaar.
Di ko ziyaara.
Nga xam ni moom itam.
Nga xam ni moom itam.
Cër ba am kër Baye Ousmane.
Cër ba mu am kër Baye Ousmane.
Cër bu rëy la.
Cër bu rëy la.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Di denc doomi Baye Ousmane.
Di denc doomu Baye Ousmane.
Waaye taxaw taxawaay bu rafet.
Waaye taxaw taxawaay bu rafet.
Ci njaboot gi.
Ci njaboot gi.
Ak ci taalibe yëpp.
Ak ci taalibe yëpp.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Sëriñ Abdul Wahab, ñu ngi lay nuyu.
Sëriñ Abdul Wahab, ñu ngi lay nuyu.
Di la ziyaare.
Di la ziyaara.
Mu am si ñun cofeel.
Mu am ci ñun cofeel.
Am cofeel ci Baye Ousmane.
Am cofeel ci Baye Ousmane.
Baye Ousmane ay léppam nag.
Ndax Baye Ousmane ay léppam nag.
Ñu delloo ko lépp nag.
Ñu nit ñu delloo ko lépp.
Sëriñ Abdou, jërëjëf.
Sëriñ Abdou, jërëjëf.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Ñu ngi nuyu seen njabootu bopp.
Ñu ngi nuyu sa njabootuk bopp.
Sëriñ maa jooja.
Sëriñ maa jooja.
Waa yaru lool moom itam.
Yaru lool moom itam.
Maa yaakaar ne Alaaji Ngañ da koo xam ba mu nekkee ca daara ja.
Dama yaakaar ne Alaaji Ngañ da koo xam ba mu nekkee ca daara ja.
Ñoo bokkoon nekk Kokki.
Ndax ñoo bokkoon nekk Kokki.
Waaye nii mu mel rek noonu la la.
Waaye nii mu mel rek noonu la meloon ca Kokki.
Yaru lool.
Yaru lool.
Teey lool.
Teey lool.
Yem lool.
Yem lool.
Demul dikkul.
Demul dikkul.
Toog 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 fi mu war a toog rek.
Toog fi mu war a toog rek.
Maa jooja, jërëjëf.
Kon maa jooja, jërëjëf.
Yaag say rakk yëpp.
Yaag say rakk yëpp.
Sëñ Moussa ngi ci biir.
Sëriñ Moussa ngi ci biir.
Sëñ Moussa ba maa ko doon jàngal.
Sëriñ Moussa moom maa ko doon jàngal.
Tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Sëñ Mbay Sekk ci biir.
Sëriñ Mbay Sekk ngi ci biir.
Ak sëñ Góora.
Ak sëriñ Góora.
Moom it maa ko doon jàngal.
Moom it maa ko doon jàngal.
Ñuy samay xarit.
Ñuy samay xarit.
Di samay soppe.
Di samay soppe.
Di sama lépp nag.
Di sama lépp nag.
Maa ngi leen di gërëm.
Maa ngi leen di gërëm.
Ni ngeen taxaw ci seen wetu papa.
Ni ngeen taxawee ci seen wetu waajur.
Waaye
Waaye nii la. Taxaw leen. Na mu gën a rafete. Na mu gën a baaxe. Na mu gën a mate. Fa tabarakallahu.
Waaw, sa taaw ba soxna Astu Balla.
Sa taaw ba soxna Astu Balla.
Mooy woote téléphone léegi.
Mooy woote téléphone léegi.
Waaw, te borom këram toog ne di Sëriñ Ardo Fall.
Sa borom këram toog ne la di Sëriñ Ardo Fall.
Mooy sàkku ñaan ci yow.
Mooy sàkku ñaan ci yow.
Nga ñaanal ko.
Nga ñaanal ko.
Ci barke bis bi.
Ci barke bis bi.
Ci barke guddi gi.
Ci barke guddi gi.
Waaw, ndax Yàlla defal ko jàmm bu
Ndax Yàlla defal ko jàmm bu baax.
Nee na mi ngi la koy diis.
Nee na mu ngi la koy diis.
Boo ko ñaanalee day mel ni Baye Ousmane ko ñaanal.
Te boo ko ñaanalee day mel ni Baye Ousmane moo ko ñaanal.
Tabaarakallaahu.
Fa tabarakallahu.
Baye Ibrahima Souare.
Baye Ibrahima Souare.
Bu Cuwaare.
Bu Cowaare.
Ke ca Thiénaba Gare la nu kar.
Nekkee Thiénaba Gare la nu kar.
Ànd ak ñun ñëw.
Ànd ak ñun ñëw.
Baye Ali Ndiaye Male.
Baye Ali Ndiaye Male.
Bu Kër Matar.
Bu Kër Matar.
Moom it danoo kar ci yoon.
Moom it danoo kar ci yoon wi. Ànd ak ñun ñëw.
Ak ñeneen.
Ak ñeneen. Ak ñeneen.
Ci Ousseynou Ndiaye mi.
Ba ci Ousseynou Ndiaye mii.
Jóge Dakar.
Jóge Dakar.
Tabaarakallaahu.
Fa tabarakallahu. Ànd ak ñun ci biir ak ci biti.
Di ziyaare waa, di jaajëfal waa Thiénaba TV.
Di jaajëfal waa Thiénaba TV.
Jaajëfal Samsu TV.
Di jaajëfal Samsu TV.
Wa barakaatuhu.
Ñu ngi nuyu islam bi yëpp.
Ñu ngi nuyu islam bi yëpp. Di leen ziyaara bu baax.
Di leen ndokkeel.
Di leen ndokkeel bu baax.
Ci weeru yaakaar wi ñu ne.
Ci weeru yaakaar wii ñu ne.
Di weeru yonent.
Di weeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu nuyu Baay Cheikh Thiénaba.
Di nuyu Baye Cheikh Thiénaba.
Baye Sëñ Xasan Seck.
Baye Serigne Hassan Seck.
Yal na Yàlla yàggal jotaay bi.
Baye As, sa jotaay bi yàlla na ko Yàlla yàggal.
Nga bokk sa njaboot yëpp.
Yow ak sa njaboot gi yëpp.
Ñu ngi lay bàyyi xel.
Ñoo ngi lay bàyyi xelit nag.
Di kontaan ci yow.
Ñoo ngi kontaan ci yow.
Ci sa pas-pas.
Sa pas-pas.
Ci sa dëggu.
Ci sa dëggu.
Ci sa xërte.
Ci sa xërte.
Jotaay bii.
Jotaay bii.
Jotaay la.
Jotaay la de.
Sa baay.
Sa baay Maam Momar Talla Seck, góor gu mag.
Ku musaan a jox werd.
Ku mu musaan a jox werd.
Ak fu mu la ko joxe.
Ak fu mu la ko joxe.
Danaa ku la ko laaj.
Danaan la yow mii ma jox werd, boo demee ku la laaj kan moo la jox werd.
Ne ko yonent bi.
Nee ko yonent Yàlla Mamadu moo ma jox werd. Mu ne Maam Moor Ceeg ba mu ko ko joxee ca Cebe. Ijaazaal ko ci xobu cam. Xobu cam ni mu tuutee. Xam nga ne nag ku mën a jël ijaaza bind ko ci xobu cam, loolu wilaaya la de. Day am lu ñuy tudde tayul ardi, tayul lisaan, tayul jawiya. Xam naa sax deesu ko leeral, ndax comme Alaaji Ngañ daa yëkkati kàddu, waaye li mu misaal ci maam góor gu mag ne képp ku mu jox werd danaan la boo demee ku la laaj ku la ko jox, nee ko yonent Yàlla Muhammad moo ma ko jox. Sama maam Moor Céeg ba mu ko fekkee Cebe, maam Momar Talla Seck ak ngigis la fàq akum ngeer di ci ràbb ak basang gu mu jullee. Mu nuyoog moom, mu ne ko luy say tànk? Mu ne ko dama bëggoon a jël si ci yow salaatal fatihi. Mu jox ko ko ba noppi, ne ko boo demee képp ku la laaj ku la ko jox, nee ko yonti Yàlla Muhammad moo ma jox wer salaatul fatiha. Fa tabaarakallaahu.
Daa niru yonent bi.
Daa nuru yonent bi sa baay Maam Momar Talla.
Ci lépp.
Ci lépp.
Ci ñaq dunde.
Ci ñaq dunde. Talla Seck. Yonent Yàlla
mu jéggalul ko, mu jéggal ko. Cër bu toll.
Aminatul bintu Wahbin moo ko jur.
Sa maam.
Sa maam, maam Aminata Mbuub moo jur maam Momar Talla Seck sa baay. Maam Momar Talla yaayam Amina la tudd, yonent bi yaayam Amina la tudd.
Baayam Baay Abdoulaye Seck.
Sa maam, maam Amari Ndaak Seck, Abdallahi Seck la tudd, yonent bi baayam Abdallahi la tudd.
Di kilifa gu mag.
Muy kilifa gu mag.
Mu ni kilifa gu mag.
Kilifa gu mag.
Bi muy laaj addiyaam.
Bi muy laaj hadiyaam.
Mu demee ba gàgg ci wàllu Yàlla.
Bi mu demee ba gàgg ci wàllu Yàlla.
Dañ ne ko seetal ku mel ni yonent.
Dañ ko ni addiya ji ngay wër koo ko jox, wëral ku mel ni yonent bi nga jox ko ko.
Mu indil ko sa baay.
Mu indil ko sa baay.
Kon pas-pas yooyu.
Kon pas-pas yooyu.
Ak wëllëre yooyu.
Ak wëllëre yooyu.
Moo waral jataay.
Moo waral jataay bi.
Sëñ Mor.
Sëriñ Momar Talla Seck Ousmane.
Yéen waa Mbuur.
Yéen waa Mbuur.
Yéen a ko yor.
Yéen nag yéen a ko yor sax far nag.
Ndax Mbuur.
Ndax Mbuur moom.
Bi ñu ñëwee.
Bi ñu ñëwee.
Ñëpp xam ne ñëw nañu.
Ñëpp xam nañ ni waa Mbuur ñëw nañu.
Ñu ngi nuyu soxna Astou Balla.
Ñoo ngi nuyu soxna Astou Balla Seck.
Jël ziyaar yëpp teg ko ci loxo.
Jël ziyaar yëpp teg ko ci loxoom.
Wante addiye ya.
Waaye addiye ya.
Ak mbir ya.
Ak mbir ya.
Jox nañ ko soxna Mbenoy.
Jox nañ ko soxna Mbenoy nag far.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ah, ñoo ngi ziyaar soxna Mbenoy, di ko ziyaar nag, di ko nuyu.
Di ko ziyaar.
Di ko ziyaar bu baax.
Su nuyoo yëpp jàllee.
Bu nuyoo yooyu yëpp jàllee.
Ñu teg ko ci loxol sëñ Mourtada.
Ñu teg ko ci loxol Serigne Mourtada Seck Ousmane.
Wàcce ko ci sëñ Alpha Mamadou.
Wàcce ko ci Serigne Alpha Mamadou rakkam.
Wàcce ko ci sëñ suñu xarit.
Wàcce ko ci suñu xarit.
Suñu nijaay.
Suñu nijaay.
Sëñ Maxtaar.
Serigne Makhtar Seck.
Wàcce ko ci suñu maam.
Wàcce ko ci suñu maam.
Thierno Bachir.
Thierno Mouhamadul Bachir.
Ak sëñ Ibrahima.
Ak Serigne Ibrahima Seck.
Ak ñeen ko seqal.
Ak ñi ñu ko seqal ñëpp.
Ñi nga àndal ñëpp.
Ñi nga àndal ñëpp, Serigne Mor, ñi ngi leen di nuyu.
Ñi sëñ Cekkandooy.
Ñoo ngi nuyu Serigne Cekkandooy.
Ak ñeen ko seqal.
Ak ñi mu ko seqal.
Sëñ Ardo Fall.
Serigne Ardo Fall.
Ak ñeen ko seqal.
Ak ñi ñu ko seqal.
Daayira Baye Ousmane bii.
Daayira Baye Sidna Ousmane bii.
Ñoom Baye Thion Sarr.
Ñoom Baye Thion Sarr.
Ak seen équipe bi.
Ak seen équipe bi ñu àndal.
Ñi nga xam ne ñoo mas a dar Baye Ousmane.
Nga xam ni ñoo mas di dar Baye Sidna Ousmane.
Ci lépp.
Ci lépp.
Ba lépp rafet.
Ba lépp rafet.
Ñu jëlaat lépp.
Ñu jëlaat lépp.
Soo xaar ko ci tànku sëñ Mor.
Soo xalaat ko ci jëmmi Seydina Mor Ousmane.
Lépp di baax.
Lépp di baax.
Baye Ousmane nag.
Baye Ousmane nag.
Alxuraan dafay wax ni.
Alquran day wax ni.
Ci suuratu Zuxruf.
Ca suuratu Zuxruf.
Aya 44.
Aya 44.
Page 492.
Page 492.
Wa innahu la zikrun laka.
Wa innahu la zikrun laka.
Wa li xawmika.
Wa li qawmika.
Wa sawfa tusalun.
Wa sawfa tusalun.
Honneur boobu.
Honneur boobu.
Ci loolu la ko Yàlla boole.
Ci loolu la ko Yàlla boole moom Seydina Ousmane.
Ci honneuru kër gi la ko Yàlla
Ci honneur yi kër gi ci la ko Yàlla boole.
Honneur yooyu nag.
Honneur yooyu nag.
Yàlla bu leen ci kenn ëpp.
Yàlla bu leen ci kenn ëpple.
Bàyyi sëñ bi nee na.
Baye sëriñ bi nee na.
Su la gisee.
Su la gisee.
Xelam day dal.
Xelam day dal.
Nee na loo ko wax gëm na ko.
Sëriñ bi ne loo ko wax gëm na ko.
Bàyyi sëñ bi nee na.
Sëñ Mor, sa wayjur Baye Sëriñ Assane Seck Seexu Canaba nee na.
Keroog bi nga toogee fii.
Keroog bi nga toogee fii.
Ànd ak sëñ Pape Mourtada.
Ànd ak sëriñ Pape Mourtada ma dikkee.
Bi nga waxee ba pare.
Bi nga waxee ba pare.
Xolam moo ko nangu.
Xolam moo nangu li nga wax.
Nee na moom moo ko wax.
Nee na moom moo ko wax.
Ndax am na nitu Yàlla yoo xam ne.
Ndax am na nit Yàlla yoo xam ni.
Soo nekkee ci seen kanam.
Soo nekkee ci seen kanam.
Di wax lu dul dëgg.
Di wax lu dul dëgg.
Seen xol du ko nangu.
Seen xol du nangu la ngay wax.
Seen xol day gànt.
Seen xol day gànt.
Siimaahum.
Siimaahum.
Fii wujuhihim.
Fii wujuhihim. Min asari sujud.
Loolu.
Loolu.
Jamono moo ko indi.
Jamono ko indi.
Loo tax mag ñi.
Looloo tax mag ñi.
Da ngay nekk ak ñoom.
Da ngay nekk ak ñoom.
Di leen nax.
Di leen nax.
Di indi ay mbir.
Di indi mbir.
Ñu xam li ngay def.
Ñu xam yow li ngay def.
Bàyyi la ci
Ba pare bàyyi la ci biir sax nangu nga leen di nax.
Te xam nañ lépp.
Te xam nañ lépp.
Loo tax ak njub.
Looloo tax ak njub.
Mooy lépp.
Mooy lépp.
Fii nag.
Fii nag.
Ku fi ñëw wax naa la ko.
Ku fi ñëw wax naa la ko.
Ak njub doo ngay dox.
Ak njub dong mooy dox fii.
Kenn du tappale fii.
Fii kenn du fi tappale.
Kenn du fi jaxase.
Fii kenn du fi jaxase kenn.
Kenn du fi diil kenn.
Fii kenn du fi dil kenn.
Du am mukk.
Du am mukk.
Ndax Baye Assane.
Ndax Baye Serigne Hassan.
Jikkoom.
Jikkoom.
Moo melowul noonu.
Moo meloowul noonu.
Ndax moom.
Ndax moom.
Dëgg gi.
Dëgg gi.
Gi ne ci moom.
Gi ne ci moom.
Dafa wex xat.
Daa wex xat.
Yenn saay nag.
Yenn saay nag.
Ma jël lem.
Ma jël ak lem.
Suukaraat ko.
Suukaraat ko.
Di ko ci wis wisal.
Di ko ci wis wisal.
Ba ñu jàppalante ci biir.
Bañ jàppalante ci biir sax.
Wante jikkoom moo mel.
Waaye jikkoom a mel noonu.
Ku dëggu.
Ku dëggu.
Day mel da ngaa naqari deret.
Da ngay dem ba mel ni sax ku naqari deret.
Déedéet.
Déedéet.
Du ak naqari deret.
Déedéet, du naqari deret de.
Dëggu moo mel noonu.
Dëggoo mel noonu.
Ah, dëggu gi moo ko indil fii lépp.
Ah, dëgg gi moo ko indil lépp di.
Kon bàyyi sëñ bi.
Kon bàyyi sëriñ bi.
Sa jataay bii.
Sa jataay bii.
Yelloo nga ko.
Yelloo nga ko.
Côté boo ko lambe rek.
Côté boo ko lambe rek.
Yelloo nga ko.
Yelloo nga ko.
Wante sëñ Mor.
Waaye sëriñ Mor.
Sa dikkin wii.
Sa dikkin wii.
Aw dikkin la.
Aw dikkin la de.
Ñëpp ñëw nañu nag.
Ñëpp ñëw nañu nag.
Wante bi waa Mbuur ñëwee.
Waaye bi waa Mbuur ñëwee.
Way yi waa Mbuur andi.
Way yi waa Mbuur indi sax ci saal bi.
Moo yëngal mbir yi.
Waaw, way yi moom moo yëngal mbir yi moom.
Kontaan nañ ci bu baax.
Kontaan nañ ci bu baax.
Ñu ngi leen di sant.
Ñoo ngi leen di sant.
Ñu ngi leen di gërëm.
Ñoo ngi leen di gërëm.
Yéen ñi ànd ak sëñ Mor.
Yéen ñi ànd ak Sëriñ Momar Talla Seck Ousmane.
Yéen a gore.
Yéen ay gor.
Yéen a baax.
Yéen a baax.
Yéen a yiw.
Yéen a yiw.
Yéen a jàpp wëllëre.
Yéen a jàpp wëllëre wi.
Yéen a tungoom sëñ Mor.
Yéen a tungoom seen Mor.
Yéen a ànd ak moom.
Yéen a ànd ak moom.
Ba gisatul dara.
Ba gisatul dara.
Wëllëre.
Wëllëre.
Du féete ginnaaw.
Du féete ginnaaw.
Olof da cee juum.
Olof da cee juum.
Yéen seen wëllëre Baye Da ngeen koy teg ci kanam.
Yéen seen wëllëre ak Baye Ousmane. Da ngeen koo teg ci seen kanam.
Di ko xool.
Di ko xool.
Su ngeen ko seetoo.
Su ngeen ko seetoo.
Gis ci jëmmam.
Gis ci jëmmam.
Gis ci sëñ Mor.
Gis ci sëñ Mor.
Ak i rakkam.
Ak i rakkam.
Kon ngërëm li.
Kon ngërëm li.
Sëñ Mor mii moom.
Sëriñ Mor moomul ngërëm li.
Yéen a ko moom.
Ngërëm li yéen ñi ànd ak moom yéen a ko moom.
Te ngeen ànd koog pas-pas.
Te ngeen ànd koog pas-pas.
Ànd koog bëgg.
Ànd koog bëgg.
Ànd koog dogu.
Ànd koog dogu.
Ànd koog fecci.
Ànd koog ñàkk a fecci wëllëre.
Kon bàyyi sëñ bi.
Kon bàyyi sëriñ bi.
Ni ngeen àndee ak moom.
Ni ngeen àndee ak moom.
Sagal sëñ Mor.
Sagal sëriñ Mor mii.
Sëñ Mor mi jël jëmmam.
Sëriñ Mor jël jëmmam.
Roof ko ci seen jëmm.
Roof ci seeni jëmm.
Muy jëmm Baye Ousmane.
Muy jëmmi Baye Ousmane.
Mu ñëw di sagal Baye.
Mu ñëw di sagal Baye Serigne Assane Seck Seexu Canaba.
Baye Sëñ Assane, jërëjëf.
Baye Serigne Assane Seck, jërëjëf.
Yow itam lépp lu la war.
Yow it wallahi lépp lu la war, Seck.
Ci diine ji.
Ci diine ji.
Billahi def nga ko.
Billahi def nga lépp.
Lépp lu la war.
Baye Assane, lépp lu la war.
Ci ngor.
Ci ngor.
Def nga ko.
Def nga ko.
Lépp lu la war.
Bayaas, lépp lu la war.
Ci pas-pasu Def nga ko.
Ci pas-pasu kër gi. Yow def nga lépp.
Lépp lu la war.
Lépp lu la war.
Ci doggu ci kër Def nga ko.
Ci dogu ci kër gi. Def nga lépp.
Kon sa place bi.
Kon sa place bii.
Da nga koo
Da nga koo yeyoo.
Yàlla nga ci yàgg.
Ñoo ngi ñaan Yàlla na nga ci yàgg.
Ba symbole bi nga joxe.
Ba symbole bi nga joxe.
Ni damaa bëgg a liggéey.
Ni damaa bëgg a liggéey.
Liggéey nga bu yàgg.
Liggéey nga bu yàgg.
Résultat rek ngay xaar.
Résultat ngay xaar.
Wante su résultat yi sotti.
Waaye bu résultat yi sotti.
Di nga xam ni Yàlla.
Di nga xam ni Yàlla.
Moo mën a fay.
Moo mën a fay.
Asalaamaaleykum.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Maa ngi nuyu Serigne Mor Seck. Ne maa ngi lay won sama mbégte. Maa ngi lay won sama bànneex. Waaye xamal ni yow ak Serigne Pape Seck ma dikkee maa leen ameel bor. Waaye yéen ameelatu leen ma benn bor. Jox ngeen ma lépp. Jox ngeen ma gëddëg maam Momar Talla Seck góor gu mag. Foofa ngeen mën a yem. La ca des santuma leen ko. Waaye di ngeen xam ni góor gu mag képp ku ko lebal bor di nga fayu bor ba. Nee ma xama maam góor gu mag du sànq jëfi ku liggéey. Maam Talla Seck mos naa tukki ànd ak lu mat 40 fas àgg si benn dëkk, fekk ca buntu dëkk ba ku fa def menn mbaar, def fa yaari mbandi ndox, duy ko ndox, def ca reeni cepp. Soo ko defee day neex. Ne waaja ne ku fa jaar mu jox la ndox nga naan. Ne mu tàng di joxe ndaaye ba mu jeex tàkk, mu rootiwaat. Góor gu mag àgg laaj ko njaatigeem ni ko waa jëmm ji ci buntu dëkk bi lan moo ko xiir ci lii muy def? Mu ni kooku Yàlla daf kaa nattu woon, daa jote woon ak ndeyam, bakkanu ndeyam des ci ay loxoom. Loolu lay kaafaara di ko jéggulu suñu borom. Keroog maam góor gu mag daf ni dënn sëgg ba yàgg mu tudd Yàlla, daani xamul aay na, daf maa war a liggéeyal weer ak 10 fan, 40 guddeeg benn, saa borom Yàlla teggi bàkkaar ba. Nee góor googee am na ci cooti weer bu topp 11 fan di for gerte gi di sànni ci naafi maam góor gu mag yi. Nee bi mu koy yeewi daf koo ñaanal ni ko saa borom bàkkaar boo mënul teggi ci waa ji, maa ngi lay ñaan man góor gu mag nga sëf ko ci sama loos wi.
Am fit. Ne seen maam nag maqaamaam maa ca diju tey. Maqaamaam Sëriñ Canaba Momar Talla Seck maa ca diju. Loolu moo am. Ne bi ma ko sama borom di jox ma yëg ko. Billaahi wallaahi talaahi saay mag ñu ngi dund. Nee man Serigne Hassan Seck 61 bay naa juróomi nawet. Ne saa su àggee ma jaay ko yët ko wàlliyu. Waaye nag masuma jéem lu tëdde jéem mbir ker sa mujj ca. Ne Yàlla musuma koo nattoo mukk. Mu ni am naa 20 guddi di fanaan fii, sañcuma ne góor gu mag di seet bis boo xam ni dama cey dëppoo ak Yàlla. Keroog baa ko trouvé laa fa dem fanaan fa. Fii ma toog di wax yow keroog gént gu ñagas képp mosuma dal ci néeg maam góor gu mag. Ne néeg maam Momar Talla bii tabax nañu ko, góor gu mag am ca 40 at ak yaar. Sëñ Ibrahima Seck am ca 27 at. Sëñ Canaba Alpha Mamadou Seck am ca 16 at. Te néeg boobee jigéen mosu caa fanaan. Ne man xilaafa gi diisul ci sama loos. Seydina Ousmane Seck. Ndox ndox ndox. Ne man Serigne Ousmane Seck wàlliwu Yàlla woowu moo ma jox salaatul fatiha. Ne Baye Ousmane Seck moo ma jox salaatul fatiha. Ne man ne lépp lu ma fanaanoo ci àddina te saa pas-pas mate ko, Yàlla dina ma ko atteel. Ne man du ma gag ci dara. Lépp lu ma soobu fan laa war a jaar ci Yàlla danaa fa jaar. Lépp lu ma song ku yebu nga seetaan ma dinaa ko daan. Bu may songu mbir te duma ko daan, saa borom moo ma koy xamal ba duma ko soobu. Ne maa ngi koy baamtuwaat, Seydina Ousmane Seck sa baay moo ma jox salaatul fatiha. Nee na moo ko jox ijaasa tamit. Nee na lijaasa la. Nee ba ma ca jógee am naa ñetti ijaasa ci biir tariixa Cheikh Ahmad Tidiane. Ñaaru lijaasa yi ñaari garaat la boole. Ijaasatul asraar wal awraat. Ñaari ijaasa yooyu ñaari garaat yi la boole. Nee man ku ma neex mën naa laa jox wérdu salaatul fatiha, waaye ku ma neex mën naa laa yeewi ci turu Yàlla te di nga arrivé. Man maay caatu maam góor gu mag. Ne man nag sama riyaada, Yàlla yaa ngi may dégg, Yàlla may na ma 40 guddi yu ma romb, Yàlla dana ma wàcce ci bàmmeelu maam Amari Ndaak.
Ma bale ko ba mu set.
Ma bale ko ba mu set.
Ca laa xamee ni.
Ca laa xamee ni.
Damaa war a defar.
Damaa war a defar.
Te waruma yàq.
Te waruma yàq. Ne xilaafa gi. Li ma nar. Du ma war askan wi. Du ma fob teraangay maam Amari Ndaak di ko donnale samay doom. Du ma ko def mukk. Billaahi du ma ko def. Ne lépp lu ma taalibe yi jox, danaa leen ko defal ci Seexu Canaba. Suñu ma joxul, ma liggéey def ci Seexu Canaba. Ne man lépp lu wàcc samay loxo, danaa ko jël jox ko askan wi. 3 fan yii, magasin yi ma yor fees na dell ba dara mënatu cee dugg. Wax naa nit ñi nan ko jël si, waaye du ma ko yëg kenn. Keroog bi ma toogee ñaareel bi fan, am naa 60 barigo cib dund. Bëkk biig damaa leb ceeb fay ko. Ne lii ma leen wax, loolu rek laa bëgg a dund. Gouvernement yët na ma 4 tonnes. Sëñ Muntaxa yët ma 20 barigo. Loolu yëpp distribué naa ko nit ñi. Barki démb lañ ma andil sama quota. Danaa wàññi saab dund. La ca des nag ci nit ñi la jëm. Loolu laa bëgg a dund. Damaa bëgg sëti maam Amari Ndaak yi nanu xam ni duma leen wor mukk. Ne bu soobee Yàlla, fan yii nu jëm ci sunu kanam, danaa teg première pierre kër maam Amari Ndaak. Sama jëwriñ, Yàlla na Yàlla guddal fanam, may na ma terrain bii ci bunt bi ngeen di wàcc ci tali bi. Dan koo miire ba mu des genn wàll, mat na 2 hectare. Danaa teg première pierre bi. Doon naa ko dey. Jox nañ ma 4 tonnes. Ne luy 4 tonnes ci Alaaji Ngay? Nee na mooy 400 barigo. Jox nañ ma ko ci biirum néeg. Dey ma ko. Ma itam teg naa ca 100 barigo. Waaye sëñ Mortala Ousmane, dinaa la sëf ba nga dis buñ ci àggee te leer. Nee man damaa bëgg sëñ Mortala Ousmane, waxoon naa ko yow ak sëñ Pape Seck ma dikkee, su ma leen laajee teraanga, ci lii ngeen di doon samay loxo laa koy jëme. Waaye seenu ñaq laaju ma leen ko pour dundee. Ne loolu defuma ko de. Ismulaay ahsamul xassa. Ban ko defee nangami araf, 10 yi topp, dañ koo dagg ñetti mocce. Ne ñaari mooy ki mu yaawu sahaada. Complète bi mooy joxe wilaaya. Soo ko liggéeyee 41 fan, xawma ndax di nga am wilaaya wala déet, waaye tomb bi dana wadd ci sa xol. Liggéey naa ko 3 at. Ne loolooy li am. Soo ko liggéeyee, soo laajee Yàlla, Yàlla dana la jox. Soo laajul Yàlla, Yàlla jox la. Ne kon jërul laaj. Lee ca des, wilaaya ko tax a jóg. Kenn du ci laaj teraanga, kenn du ci laaj xaalis. Kon laaj Yàlla jëru ko ca. Liggéeyal rek.
Sa turu Yàlla.
Waaw, wax naa ko sànq.
Wax naa ko sànq.
Boo doon gëstu ci nit Yàlla yi.
Booy gëstu ci nitu Yàlla yi.
Ba gis ku la laabiire.
Gis ku lay laabire.
Nga gis borom wilaaya.
Nga gis borom wilaaya.
Nax ko.
Nax ko.
Ba mu nangu.
Ba mu nangu.
Ngeen dugg ci néeg.
Ngeen dugg ci néeg.
Mu génne document.
Mu génn document.
Won la yoon wi mu jaar.
Wan la yoon wi mu jaar.
Yoon woowee.
Yoon woowee.
Da nga fekk.
Da nga ca fekk.
Kalimatul xaqi.
Kalimatul xaqi.
Ak salaatul fatiha.
Ak salaatul fatiha.
Du ca set.
Nee du ca mën a génn.
Kon li ngeen war a def mooy.
Nee li ngeen war a def mooy.
Ngeen teel.
Teel leen.
Suubu.
Soobu.
Kalimatul xaq.
Kalimatul xaqi.
Ngeen teel.
Teel leen.
Suubu.
Soobu.
Salaatul fatiha.
Salaatul fatiha.
Soo ko liggéeyee.
Soo ko liggéeyee.
40 guddi ak Boo ko defee.
40 guddeeg benn. Nee soo ko defee.
Sa borom.
Sa borom.
Dina la rocci.
Dana la rocci.
Ci gunul kasara.
Ci ngundul kasara.
Dugal la ci gunul tedd.
Dugal la ci ngunal tedd nga.
Te dootoo génn.
Te dootoo ca génn. Ne sëñ Assane Seck mooy sama sëriñ. Kese.
Kese kese.
Kese kese.
Doyul.
Doyul. Naanal tuuti ndox. Naanal ndox. Nee jël awraat bi rek. Tey tudd Yàlla lu bari ci sa gémmiñ. Nee bis bu ne.
War ngaa tudd Yàlla.
War ngaa tudd Yàlla.
Lu ëpp.
Lu ëpp.
Li ngay wax.
Li ngay wax. Yitte sa borom. Ci benn bis. Naan ndox. Nee moo tax. Bu ngeen dee samay taalibe.
Bu ngeen dee taalibe sëñ Madické.
Kuy taalibe sëñ Madické.
Wala taalibe sëñ Ousmane.
Wala bu Baay Ousmane.
Loo ci mën a dégg.
Loo mën a dégg.
Tuddal Yàlla.
Waaye del tudd Yàlla.
Tuddal Yàlla.
Nee tuddal Yàlla.
Tuddal Yàlla rek.
Tuddal Yàlla.
Tuddal Yàlla rek.
Tuddal Yàlla rek.
Na bari.
Na bari.
Di nga dem ba.
Da ngay dem ba.
Ci may.
Ci ay may.
Yitte sax soo koy ñaan.
Yitte soo koy ñaan.
Doo ko wékk ci sa sëriñ.
Doo ko wékk ci sab sëriñ. Baay Xalifa, yaa ngi dégg de.
Di nga dem.
Nee di nga dem.
Ba yitte.
Ba yitte.
Njàqare.
Njàqare.
Aw tiis.
Aw tiis.
Doo ko jël.
Doo ko jël.
Di ko wékk ci sa sëriñ.
Di ko wékk sab sëriñ.
Da ngay liggéey.
Da ngay liggéey ci Yàlla.
Ba yàgg.
Ba yàgg.
Sa sëriñ.
Sa sëriñ.
Am yaakaar ci yow.
Am yaakaar ci yow.
Woo la.
Woo la.
Di la liggéeyloo.
Di la liggéeyloo. Ne solo sangook.
Sama sëriñ.
Waaye Assane Seck sama sëriñ. Kese kese kese. Ne doyul ci mbir de. Waaw. Waa Mamas Mbaye Gueye nee na, Mbaye Gueye mii nee na lii nga wax ci kër Ma Amari Ndak, nga wax ni sëriñam bii di nga ko sëf. Nee na sëfagoo ko, waaye teggil na la ca benn ton, joxe na ko fii mu toog.
Maamoor la kii lay dimbali kat.
Waaw, nee na yow lay dimbali.
Mbay gi jox ko waa ji.
Nee def na ci benn ton. Waaw, Omar Sy. Waaw, waaw. Nee na mu ngi lay seedeel sant gu ñuy sant Omar Sy, ndax nee na daf koy jàppale lu baree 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 bari. Nee na mu ngi la koy seedeel.
Man waxaguma la li xew.
Ah.
Seck Mor. Jërëjëf Seck.
Ah, sëñ Mor nee na jox na ko oto bu rafet. Mu ne Omar Sy jox na ko oto.
Mel na ni saabal.
Bu ñaanee ba pare, sëriñ bi da laa soxla ci biir, ngeen dugg gise seen gise bopp.
Ñaar, waaw.
Nit ñi ne mbooloo mi xaar la fi.
Bàyyi leen su may dugg ak ñoom ngeen di ci topp.
Waaw. La
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.